Waly, gars yi xam nañ ay xaritam. Waly ay xaritam ay Amady lañ. Amady du def loolu. Amady da nga ko mës a gis mu génn naan Matar lii wala Sidi lii? Waly mi ndey mi gi seen patron mi tax délégué Amar di naaw, lu mu yor dajale ko yóbbul ko Waly, bu gañee pari foot dem yóbbul ko Waly, bu sàccee dem yóbbul ko Waly. Kooku noonu ci boppam muy Waly moo toog ni j'aime bien ce gosse Sidi Diop. Jour boobu délégué bu doon nit dina ni ah, man mii di xeexal Waly, di daq yàq lu ne Sidi, bokku nu ndey bokku nu bàyyi, xaw ma fu mu jugee, xaw ma ñu ko jur. Ma toog di yàq Sidi Diop. Te Waly mi tax may geer ak ñoom Sidi Diop ak ñoom Matar moo tourné waat def interview ni j'aime bien ce gosse, dafa gëm boppam comme ñeneen ñi topp di geeral Waly. Ñooñu danoo waroon a xaru bu dee ay nit yu dégg.
Ah mais soo bii rek coow ñoo ànd. Ku nekk di
Waaw, soo bis xam nga tey jii yow sa patron Bour Gueweul. Tey jii boo doon geer ak kenn. Xam nga yow ak Bour Gueweul yéenay xàccandoo, yéenay dóorandoo. Boo doon geer ak tey jii man mii, yow nga taxaw di ma yàq lu ne. Bour Gueweul mi sa patron def émission ni j'aime bien Mara, dafa gëm boppam, dafa osé. Yow boo dee nit da ngaa war a xaru, da ngaa war a naan baygon.